Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin al amin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu siwaat nañ ci émission bi nga xam ne baaxoo woon nañ leen di leen ko amalal, di ko def jamono ji ci weeru koor, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Aboubacrin Fall. Ñu di ko defee ci télé bu mag bi di Xidma TV. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu gën a tawfiqalaat, gën ñoo defal taysiir ba niñ ko bëggee rek nu amee ko noonu. Ndax jubluwaay bi moo di liggéey Yàlla subhanahu wa taala ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ci ñaan ngërëmam, di ko ci sàkku jamono bu nekk ci tëbb ak Cheikh Ahmadou Bamba xaadimi rasulillah. Kon nag, comme niñ leen ko daan defale weeru koor wu nekk, ñu ñëw jàngat lenn ci alquranul karim, jàngat lenn ci sunna, jàngat lenn ci mbindum mag ñi, ngir mu nekk ndimbal, nekk yërmande ci xeet wi. Teg ko rek ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni: balligu anni walaw aaya. Ku ko man na ma jottulil donte benn aaya la, donte benn xadis la, donte benn nasiha la, benn laaya biir bu mën a dem ci ummal muhammadiya, al ummal islamiya. Loolu dina fàttali ñenn ñi. Mu waxoon tamit Seydina Ali ni ko: la an yahdiyanna allahu bika rajulan waxidan xayrun laka min xumuri naam. Maanaam nga wax benn baat ba benn nit gindeekoo ci, moo gën nga maye géttug gëléem, wala ca yeneen déggin yi nga xam ne xadis bi am na ko. Ala kulli xaal, liñ ci jubla wax rek mooy mission la, tayit lu baax la nit ki bu mënee fàttalee mu fàttali. Sunu jàmbaar ji Cheikhul Xadim dafa wax ci téere bu ñuy wax Mulayyinu Sudur wala Maxaaliqu Niiraan, mu ni: fa kullu man bi ilmihi xad baxila fa innahu qabla al mamaati yubtala. Na ki nga xam ne suñ borom jox na ko lëf ci xam-xam, duñ wax sax xam-xam ndax ñun ñi toog am nañu inaptitude ci wax xam-xam ndax amuñu ko, waaye lii dafa nekk ay séance yoo xam ne séance su jàng la ci ñun. Kon nag loolu Seexul Xadim wax, mu ni képp koo xam ne Yàlla jox na ko benn baat ci xam-xam te waxewu ko, mën na suñ borom mën na ko nattu ci ñàkk a jàllale googu. Nga dem ci téere bu ñuy wax Bustaanul Arifin, yaakaar naa Imam Samarqandi moo ko bind, doon na ci leeral lu mel noonu. Mu ni ki nga xam ne Yàlla daf ko jox xam-xam te jàllalewu ko ci xeet wi, joxu ca ñam ca war a jox, suñ borom mën na koo nattoo ñett. Ñett yi ba ca njëkk mooy mu fàtte xam-xam ba, wala bu ko fàttewul it suñ boroom nattoo ko buuru àdduna bu doy waar boo xam ne daf koy manipuler, di ko def loo lu ko neex, muy interpréter aaya alquran yi nu mu ko neexee, te loolu dafa mel ni ku xool gis ko. Bu loolu amul it nga faatu bàyyi fi xam-xam bi, wal iyaadu billah min hadihi thalatha. Ñetti yooyu yëpp ñu ngi koy muslu ci suñ borom subhanahu wa taala mu bañ ñoo dal. Ragal loolu nag moo tax ñuy fàttalee.
Kon ñu ngi ci kooru 1444 ci atum hijriya, dëppoog 2023 ci atum miladiya, muy juddug Sayidina Isa alayhi salaatu wasalaam. Di am mbégte nag bu baax a baax ci internautes yi nga xam ne ñoo baaxoo safoo émission bi di ko seetaane fii ci Xidma TV. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla tawfiq ak taysiir, di leen ñaanal njëgu connexion bañ mën di teewlu xew-xew yi, teewlu événement yi. Yal na Yàlla def sutura. Xam naa thème bi nga xam ne moom la ñuy ubbee koor gi moo di samaratu sawm, ñu mën koo tudde les fruits de la jeûne, maanaam koor gi nga xam ni moom lañu subhanahu wa taala digal ñu war di ko def, mu nekk jaamu Yàlla goo xam ni anu Yàlla am na ay fruits, am na ay meññit yoo xam ni moo tax suñu boroom subhanahu wa taala digal ñu ko. Kon nag liy njàmbarte ak liy devoir ci ñun rek, ñu fexe ba jamono bu nekk quintessence su koor gi ñu am ko, mooy jawhar bi, li koor tax a jóg, li tax koor jóg. Ndax it buur bu toll ni Yàlla subhanahu wa taala jomb na di la digal loo xam ni boo ko defee ba pare amul benn revenu. Revenu yooyu nag mu bokk ci, wala mën nañ wax ni sax lépp moom la, mu di taqwallah. Wax ci téere bi ni: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Bu ñu taxawloo ci aaya boobu rek, danañu dimbali ñu xam ne ci koor fruit bi ëpp solo, muy li ëpp solo, li ëppal solo nit ki ci kaw suuf mu am ko, moo di ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ndax alquran mooy firi alquran, ndax inna akramakum inda Allahi atqaakum. Jërëjëf. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki ëpp solo ci kaw suuf, ki gën ci kaw suuf, mooy ki nga xam ne moo gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag ragal Yàlla di tomb principal bi nga xam ni moom la koor di joxe. Waaye ana lan mooy indi ragal Yàlla ci woor? Boo seetloo ci koor, bari na yu muy jàngale. Ba ca njëkk mooy nit ki dina yëg ni moom dafa war di joxe ci yoonu Yàlla, maanaam dépenser ci yoonu Yàlla, mu di al infaqu fi sabilillah. Naa li la Yàlla jox kës néew nga war di ko dépenser. Nan ngay xamee ni da nga ko war a dépenser? Loolu it beneen tomb la boo xam ne mën na la yóbbu ci ragal Yàlla. Ndax suñ borom subhanahu wa taala rekk sañ weeru koor ñëw, mu dem xool benn milliardaire ni ko: sa alal ji li muy bari bari, sa kër gi frigo yi ci nekk yépp fees na ak ay fruits, yépp fees na ak ay ganaar, waaye bu ci laal dara. Mu xëy di ko romb, di ko romb ba ngoon jot mu doog a lekk. Nga xam ni foofu li mu ko fiy jàngale mooy pendant la journée nga xiif, am na ñoo xam ne durant 12 mois yépp dañoo xiif. Donte ni loolu sax xëy na Yàlla am na yërmande ba nit ki saa bu xiifee dina ko dimbali lu mu lekk, waaye li ñuy tudde foofu xiif rek mooy nit koo xam ne pendant 12 mois yépp saa bu lekkee dina xiif ba sonn doog a lekk. Loolu dafa bokk ci jàngale yi nga xam ni moom la subhanahu wa taala di jàngale. Nga xam ni kon milliardaire bi wala millionnaire bi wala borom alal bi dina yëg ni xiif metti na. Bu ko yëgee nag dina ko pousser ci mu dépenser alalam ci yoonu Yàlla, ci ñi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala defal na leen, xëy na bàyyiwu leen waaye mën na metti ci ñoom.
Loolu muy premier point bi nga xam ne weeru koor daf la koy jàngal, mu di al infaq fi sabilillah. Te loolu boo ko toppee mu yóbbu la ci ragal Yàlla. Waaw, loo ci dàq rek daf lay yóbbu ci piété, muy ragal suñ boroom subhanahu wa taala. La ca dolliku mooy nit ki nangu gi mu nangoo wommatu, def soumission totale ci ndigalu sunu boroom subhana, moo di alqiyaamu bi awamirillahi wa ijtinaabi nawahihi, maana fexe ba mottali les prescriptions et des proscriptions. Loolu mooy yi nga xam ne suñu boroom digal na ko, muy awaamir yi di prescription yi, mu def ca kem kàttanam. Yi nga xam ni tere na ko, mu di proscription yi, mu maytu ko kem kàttanam. Loolu moom meññet la boo xam ne des na ko amee ci koor. Ndax bu ñu fàtte ni subhanahu wa taala nee na al umma al muhammadiya, xeetu Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ñoo gën ci xeet yi. Waaye lan moo tax ñu gën? Ndax lu am rek am na cause. Ñu ni ko lan la? Mu ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Yéenay umma, yéenay nation bi gën ci nation yi. Ñu ne ah, mel ni dañ ko poser la question, lan moo tax ñu gën? Mu ne ndax da ngeen di digle lu baax, di tere lu ñaaw. Te diine ci loolu rek la basé wu. Diine ci li mu basé wu mooy digle lu baax, tere lu bon, mooy al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Waaye al amru bil ma'ruf wal qiyaami bi wa nahyu anil munkar wa ijtinaabi an. Nit ki bu fekkee dafa digle lu baax, daf cay taxaw, bu teree lu bon daal koy maytu. Ndax ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum an. Waaw, nit ki li muy digle waru koy wuute. Loolu dafa bokk ci éducation modèle. Nit kiy jàngale, li muy jàngale bu ñu xoolee jëmmam mu ciy reflété. Loolu bari na ci suñu borom xam-xam yi, bari na ci ulama yi ak ahlu suufi ñuy doxe noonu. Kon loolu deuxième tomb la boo xam ne dafay jàngale koor, bokk na ci meññitu koor. Te yooyu yépp nag boo ci dàq rek dafay dellu ci taqwallah, ndax ragal Yàlla bu nekkul ci xol yépp du ko mën a bàyyi xel. Kon laallakum tattaquuna ji ci aayay koor lu mat a bàyyi xel la, ndax bu dul woon loolu gëm naa ni suñ borom du ko farataal. Suñ borom lu mu digal nit ci ak jaamu rek ragal Yàlla la ci jublu, mënees na ko waxe noonu. Ba ca dolliku mooy alxusulu ala rahmatillahi wa magfiratihi, maanaa ki nga xam ne dafay taxawee weeru koor defe ko nañ ko waxe, yërmande Yàlla subhanahu wa taala ak njëggalam dafay wàcc ci moom ci jamono bu nekk. Te dañuy faral di wax ni amul lu nekk ci kaw suuf lu gën yërmande Yàlla, ndax yërmande Yàlla moo tax ñu am, yërmande Yàlla moo tax existence am, moo tax lépp am. Kon nit ki buñ ko wàccee ci yërmande Yàlla, muy dox ci yërmande Yàlla ba Yàlla dollil ko beneen yërmande boo xam ne yërmande woor koor la, loolu daanaka dellu cosaan la. Ndax qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayru mimma yajmacuun. Ngëneelu Yàlla ak yërmandeem moo gën lu nit mën di am ci kaw suuf. Kon koor dafay dox ci miséricorde, ñu am yërmandey suñu boroom subhanahu wa taala, amit njëggalam. Njëggalam nag képp ku ko am deseetu la dara. Képp ku am yërmandey suñu boroom subhanahu wa taala mën nañ ni deseetu la dara, ndax fa man zuxziha anin naar wa udxila al jannata faqad faaz wa ma alxayaatu dunya illa mataaul gurur. Suñu boroom nee na Képp ku fexe ba ma soril la sawara, dugal la biir aljanna, texe nga. Te loolu yi ay ngëneel la yoo xam ne koor làmboo na ko. Kon waay waay nañu fexe ba wàcc ci njëggal loolu. Suñ boroom kum jéggal sa mbir baax na ilaa yawmi diin. Dolli ci alfawzu bil janna wa najaat min an naar. Bari waa na xadis boo xam ne wala bari na ñoo xam ne buñ nee woor rek ñu wax ñetti yu am solo yoo xam ne daanaka ni kenn ku nekk dégg na ko. Bi ci njëkk mooy ñu ni weeru fukk yu njëkk yi raxma la, fukk yi ci digg bi magfira la, fukk yu mujj yi itq min an naar la. Waaye mën nañ wax ni sax fanweer yi yépp raxma la, fanweer yi yépp magfira la, fanweer yi yépp itq min an naar la. Kon koor lépp ngëneel la, léppam ngëneel la. Mooy li nga xam ni suñ boroom subhanahu wa taala moo koy mentionnel boppam. Ni ma koy faral di misaale mooy bu fekkoon ni dañu am benn entreprise bu ñuy liggéeyee ñun ñëpp, ñu ni bu weer wi deewee kat yow Baye Ibrahim Samb na nga dem ci DG mu fay la. Du bokk ak ki nga xam ne secrétaire bi moo ko fay wala yeneen employé yi ci société bi ñoo ko fay. Ki nga xam ne moo dem ba ci DG bi mu fayal ko boppam, kooku yaakaar naa mooy ëpp récompense te mooy gën a duunle. Suñ borom nag noonu la def ak ñun ci koor. Nee na jaamu Yàlla yépp mën naa leen a confier xëy na sax ay malaaka wala ñeneen ñu fay leen, waaye bu dee koor maa leen defal audience directe, ngeen ñëw ba ci man ma fayal leen ko sama bopp. Kon as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Loolu nag wàccuwaay la, kenn amu ko kudul xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yal na Yàlla xeer ñu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak julli ci moom ak delloo ko njukkal. Boo digloo aaya bi, am na ci xeetu njëkkee ñu daan woor. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Maanaam ancêtres yi am nañu ci doon woor, ñu jiitu woon. Waaye est-ce que woorin wii la woon? Déedéet. Weeru lëmm ñu woor ko yépp nekk ngëneel xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dong la ko Yàlla may. Ndax bu ñu fàttee ni weeru koor mi ngi ñu ngi ko farataale ci Madinatul Munawwara, bu ma juumul ci ñaareelu atu gàddaay gi la. Bu ñuy wax see xam ci xew-xew, ci événement, mën nañu wax ni moo changement xibla ñoom ñoo wàccandoo bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono bi nga xam ne daan na jublu baytul maqdis gi ñu xam muy Jérusalem, daan fa jublu. Waaye nag xëy na juif yi ak yahudi doon ko ci naqaral naan ko moom kat dafa bàyyi, nee dafa bàyyi suñu Yàlla jee yaay ba pare di jublu suñu xibla, moom nañu bàyyi suñ. Léegi nag loolu naqari ko moom yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ko orientation de xibla, jubale ko baytullahi haram. Fa walli wajhaka shatra al masjid al haram. Xew-xew boobu nag, événement boobu moo am coïncidence ak weeru koor, ci la ko suñ borom subhanahu wa taala farataale. Def ci njariñ yu baree baree bare yoo xam ne buñ ko doon lim duñ fi jóge, waaye xëy na cité ci yenn yi rek ñu bàyyi xel yi nga xam ne wax nañ ko ci muy dëgg dëgg li tax koor jóg. Li tax koor jóg mooy nit ki nite, xam suñu boroom subhanahu wa taala, xam lim bëgg, xam lim bañ, surtout di dimbali ñi nga xamee ni si nii amuñu, di bàyyi xel ni Lu ñu bari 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 richesse, lu ñu bari bari alal, am na koo xam ne bu añ jotee mën na bañ a añ, bu reer jotee mën na bañ a añ, xataa sax bu wooree ba ndogu jot, tàndarma bu mu ndogoo rek mën na koo jafe, wala bu lekkee tàndarmaat mën na am jafe-jafe ci reera wala yu demee noonu. Yooyu noonu suñ borom di ko jàngale ci biir weeru koor. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax jamono bu nekk, ñu xam ne al muminu lil mumini kal bunyaan yasuddu baaduhu baadan. Li ñu Yàlla sédde ñu ciy jël di ci jox ñi nga xam ne am nañ ci àq, ndax suñ boroom wax na ci xadiisul qudsi yi ni almaalu maali wal fuqaraau iyaali wal agniyaau wukalaa'i fa in baxila wukalaa'i ala iyaali adaqtuhum wa baali wala ubaali. Nee na alal ji, richesse bi nekk ci àdduna bi yépp maa ko moom. Ñi nga xam ne dañoo ñàkk muy les pauvres, sama njaboot lañ. Ñi nga xam ne ay richard lañ, maa leen jox ñu riche. Kenn defalu ko ci sa bopp, kenn mayu ci sa bopp lenn, lépp maa ko def. Léegi nag ñooñu ma jox, bu ñu lankee bañ a defal ñii nga xam ni sama njaboot lañ, maa leen di musal sama mbugal, jekke ba ci yàgg indi leen samay épidémie, indi leen samay Covid 19, indi leen samay mbir, samay balaa, te duñ ci mën dara. Loolu xadis la boo xam ne xadis xudsi la, te wax Yàlla la subhanahu wa taala. Yooyu nag nañ di ko maytu bu baax a baax a baax a baax, ndax buur bi bi mu lay jox xëy na déggoo ko, mais ci lisaanul xaal ñu ngi naan la yow mii kat dañ laa jox, waaye nekkul ni yaa ko moom. Képp kuñ jox da ngaa war a joxe. Yàlla parfois day dugg ci benn famille, jël benn nit def ko milliardaire, mu jàpp ni moom alal ja. Bu boobaa nag tromperie dafay daal di am ci côté boobu, ndax milliard buñ ko joxee benn nit rek war naa mën a dawal compréhension que ni moom dong moomu ko, kon daf ko war a jàllale, daf ko war a séddale. Kon Yàlla nañu Yàlla defal ñu am dégg dégg bi gën ci lislaam. Lépp lu ñëw it, contexte bu ñëw, circonstance bu ñëw ci lislaam ak la muy defloo nit ñi, ñu xam njàngat lañ lam ci soxla. Koor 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 baax na, waaye boo ci génnee te yii ñu wax génnaale woo ko, bañoon a koor sax a ko tane, ndax lenn lu ci nekk rek dafa am bii, dafa am luñ ko soxla, ay ahdaaf, mu di ay objectif. Objectif yi nag boo génnee ci koor gi te atteindre ko, mel na ni koor gi da nga ko doon def noonu rek di sonn. Ndax Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla fayal ñu ko, nee na rubba saimin ma al jamaa laysa lahu fihi siwa al majaa. Ndax bari na koo xam ne ambiance koor, mbumbaayu koor, lalum ndogook yu demee noonu, yooyu rek ko ci neex, day woor noonu rek ngir xiifandoo, waaye amu ci dara lu dul xiif. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla defal sutura ba ñu bañ cee tàbbi. Ndax nit ku nekk booy def dara ak lu mën di doon, la nga cay séentu rek moo ji fayuk suñ borom subhanahu wa taala. Yàlla nañu suñ borom defal tawfiq, gën ñoo defal taysiir ba ñu am yëg-yëg bi nga xam ni mooy yëg-yëg bi gën, am gis-gis bi gën ci lislaam ci jamono bu ci nekk. Xam naa ni yiñ ci war a wax yépp bari na, waaye dañ koy tënk rek comme émission bi dafa am ay heure am. Kon yal nañu Yàlla defal tawfiq ak taysiir ba ñu mën a mottali li lislaam di santaane ci weeram wi. Di ñaan Yàlla nag subhanahu wa taala mu may ñu ñu fekkewaat ko at yu baree bari, macha Allah. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo di jaañeen yi, jengeen yi. Xam naa ni weer wi dina kii ci ñoom, waaye di leen wax rek ñu maintenir, du yàgg, du metti incha Allah, ndax suñu doon def na ci tawfiq ak sutura ba jamono ji climat bi ni mu mel nii, tubarkàlla, xëy na dina continuer noonu incha Allah. Kon nag in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.